Ji sama xarit.
Waaw, loolu am na moom.
Waaw.
Maa ngi lay fay bu baax, Badiane National. Kontaan ci yow bu baax, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Waxoon naa la ko ne la Yàlla dina la defal ndam.
Billaay, waxoon nga ma ko de man ko waaw. Wax dëgg Yàlla, bu nga ñëwee Parcelle waxoon nga ma ko. Ne ma Yàlla dina la may ndam te bu ñuy gisantewaat Yàlla na nga téye sa loxoy doom. Barke Seydina Muhammad, te sa ñaan gi nangu na. Ñaan gi nangu na, macha Allah. Sama doom ñëwaat na ci samay loxo. Wax dëgg Yàlla, mu doon mbégte lool nag, mbégte lool. Waaw, ndax kontaan nañ torop, ndax lii rek lañ doon ñaan, lii lañ doon sonn tamit, ndax ku sonn rek jariñu. Te waaw, Yàlla def na nag li gën. Sunu doom ñëwaat na ci sunuy loxo ci lu leer naññ, loo xamante ne amul sikki sàkk, amul lu ko topp ci ginnaawam, amul dara, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw.
Macha Allah, Adji Penda, ngeen bokk ndey ak baay yéen ñëpp, sa rakk daal di koy jiiñ viol, dafa daal di violé ay doomam. Suñu ñëwaatee ci suñu arrière tuuti ci mbir mi ni mu demee woon, naka la demee waatoon pour ñi nga xamante ne nii dañuy laajaat mbir mi, parce que am na ñoo xam ne ba tey xamuñu mbir mi nan la demee.
Ah, mbir mi de moom loolu la rek. Sama rakk bi moom laa waxoon ni Amadou Mbaye dafa violé ñaari doomam. Waaw, ci kaw loolu tam waxoon na ma ni daal Ama dafa violé samay doom, mais ci biir kàddoom waxaat na ma ni man Eumeu deful dara samay doom, ndax yóbbu nañ leen ba xool leen, waaye dama koy xëbal. Loolu mi ngi amoon jeudi avant ñu jël si Eumeu, ndax vendredi bi lañ ko jël si. Ah, xëy na moom moo xam lu tax mu koy xëbal daal. Waaw, moom daal xam naa ne yaakaaru woon ni problème bi dina egsi ba fii yëpp. Waaw, moom xam naa ne yaakaaru woon loolu. Waaw.
Benn xaritam la ko daal di àndal, ndax xaritam bi moo doon nekk fii Sénégal di lijjanti. Di plainte yi, di ànd ak gars yi, di dugg di génn.
Waaw, xarit bi daal moom lañ doon gis, moom lañ doon gis ci yëpp, moo doon ñëw. Wax dëgg Yàlla, moo doon ñëw ci lépp daal, ndax bi ñuy jël si Amadou, moom moo ñëw ànd ak ñoom. Bi ñu demee tam police Bargny, moom lañ fa fekk. Ñun nag xamuñu ko woon, foofu lañ ko gisee, foofu lañ ko xamee, ñu ne kii daal moo ànd ak xale yi, yéeg ci otoom, di yéeg di wàcc, di dem di ñëw ak di wax téléphone, di jaabante. Ñun daal foofu lañ ko gisee, wax dëgg Yàlla.
Gis xarit bi, parce que yaayam loolu la wax, yow tamit loolu la.
Non, xarit bi moom, wax dëgg Yàlla, mosuñu ko gis. Man ñun c'est la première fois police Bargny, vendredi bi ñu jàppee suñu doom yóbbu ko fa, ñu topp ci dem ci, ci lañ door a gis xarit bi. Waaw, ndax suñu rakk bi moom am na ay xarit yoo xam ne ñun xam nañ ko, wax dëgg Yàlla, nëbbuñu daraam. Am na xaritam yi nga xamante ne xam nañ ko, mais kii moom c'était la première fois bi foofu lañ ko njëkk a gis, muy Bargny, waaw.
D'accord. Ki nga xamante ne nii jël nañ Eumeu daal di koy yóbbu fi mbaxana nekkee benn, amoon nga mbett. Am lu la metti tamit.
Waaw.
Parce que gis nañ sa communication. Mu ne yaay yaayam yaa ko jur. Ndax nag yéen ñëpp, comme ni nga ko waxee, yéen ñëpp benn ngeen.
Dëgg la.
Ba nee nga sama yaay su fi nekkoon sax ndeysaan, li yëpp du ci am. Mais Yàlla lu mu def rek dafa daal di gën.
Daa gën.
Eumeu bi ñu ko jëlee yóbbu ko, avant ñu koy defeere, ba xam jot ngaa toog ak moom wax ak moom?
Non, Eumeu nag bi ñu ko jëlee yóbbu ko moom jotuñoo toog, wax dëgg Yàlla jotuñoo toog. Tax man vendredi bi nga xamante ne jël nañ ko ba yóbbu ko, sama mag bi bi ma woowee téléphone na ma: "Aji, foo nekk?" Man ko: "Maa ngi ni passé sama kër." Mu ne ma: "Bu yeboo da nga ñëw, ndax Amadou Mbaye jël si nañ ko." Man ko: "Jël si nañ ko mooy waxu lan?" Mu ne ma: "Ah, man de fii laa toog, ñu bu mu wàcc école rek ñu jël ko yóbbu ko." Ci laa daal di jógee Parcelles daw ñëw. Bi ma ñëwee nag police Bargny laa leen fekk, parce que boo fekk nañu dem. Bi ma leen fekkee police Bargny nag metti woon na trop, wax dëgg Yàlla. Bi ma eggee moom damaa jaxasoo, xamatuma lu ma maree. Mu ne ma: "Ah, Amadou mi ngi ci biir." Man ko: "Lan la def? Lu xew?" Mu ne ma: "Ah, man de gis naa benn ku jigéen ñëw ak ay policiers ñëw, lu xew?" Ñu ne ma: "Fekk ñu police Bargny, di nga ko xam." Bi ma ñëwee tamit laajte naa lan la, ma gis naa daal ñaari xale yi, muy sama ñaari doomu rakk yi, ku ñaar ñu jigéen ñi ànd ak benn femme. Femme bi daal moo leen yor di leen dugal ak génn. Après bi ñu laajee policiers yi, ñu ne nee nañ dafa violé ñaari xale yi. Ñun sax loolu foofu lañ yëgee li xew, li tax ñu jël si ko, ñun sax yëguñu ko. Moom.
Bi ñu waxee dafa violé ñaari xale yi, yéen seen réaction, tiit ngeen?
Ah, tiit nañ kay moom, ndax loo xamante ni moom dundoo ko, xamoo ko, te yaakaaroo ko, te gëmoo ko tamit, fu ñu la ko waxee jiñ la ko sa doom, ak viol ni mu toll ci dëkk bi ak ni mu mel ak ni mu diisee, nga jël ñaari xale teg ko benn nit, loolu kay moom tiitaange mënta weesu loolu moom.
Mais xale yi ak Amadou ñoo bokkoon kër.
Waaw, ñoo bokkoon kër nag, ndax xale yi, wax dëgg Yàlla, yaay Amadou moo leen yar. Yaay Amadou moo leen yar. Xale yi tamit tooguñu benn place. Biñ demee ba gimmi seen yaay, léeg-léeg daf leen di déplacé, bu leen yóbboo fii, après ëllëg.
Dañoo génn.
Waaw, mais après nag bi lii di am moom, fekk na ñu jóge fa. Fekk na ñu jóge ci kër gi lu tollook ay 7 weer, génn nañ ci kër gi. Léegi nag bi fee yi di am, fekk moom jóge nañ fa. Wax dëgg Yàlla, moom kii nga xamante ne moo leen yore woon sax, bi mu leen di jëli Fa mu leen jëlee, fa mu leen fekk du fii, du Bargny gii, Kounoune la leen fekk. Fa la leen jëlee sama beneen kër grande sœur. Kooku nekk fi daal nekk dafa tukki, mais fa la leen jëlee. Wax dëgg Yàlla, ñun yëguñu tinuñu. Moom tam mu dem téye xale yi, ñun tam xamuñu fa xale yi nekk. Ñun rek ñu ngi jàpp ni mi ngi ñu ngi Kounoune. Non, ñun defuñu recherche parce que boobu ñun yoratuñ leen, ndax seen yaay déplacé na leen, te fi mu leen yóbbu sama kër mag la. Kon comme waaw, ñoo bokk ndey ak baay, kon xam nga day mel ni mi ngi suñu kër rek, ndax dañu tàmm nañ loolu. Xale yi dañuy nekk fii, léeg-léeg ñu nekk fee. Looloo tax defuñu ñoom ci recherche, defuñu dara. Léegi sama mag bi dafa tukki, mais sama frère, sama rakk bu góor moo fa nekk ak jabaram. Xale yi moom lañ nekk, ñoom lañ nekkaloon. Waaw, moom lañ nekkaloon. Léegi nag kooku biñ koy jël si foofu lañ ko jël see. Moo tax nag bi ñu tourné waatee jiñ ko Amadou Mbaye, affaire bi daf ñoo choqué, parce que koo xam ne nekkatu leen, defatu leen dara, am ngeen 7 mois ñu dund ba seen xol sedd, tourné waat ñëw ne la yaa leen violé. Léegi viol boobu kañ la?
Léegi xale yi def nañ vidéo.
Waaw.
Comme sa mag ni mu ko waxee, yaayu Amadou.
Amadou. Waaw.
Mu ne xale yi dañoo daal di ñëw gaaw. Daal di ñun dañu ñoo wax loo rek, sama yaay ak xaritam.
Waaw.
Waaye ñun sekkuñu ak Amadou dara.
Waaw, xale yi daal loolu lañ wax
moom. Loolu yéen war ngeen woon a dem gaaw lijjanti loolu. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, yaayam nee na xamuñu police.
Waaw.
Mosuñu faa dugg.
Déedéet.
Moo tax duñ mën a lijjanti lépp.
Dëgg la, waaw.
Mais tamit yaayam daal dinay wax ne ndaw si ñëw na ba ci ñoom, mooy sa xaritu sœur bi.
Waaw.
Daal leen di xamal ne leen jiw nii rek la mënoon def.
Waaw, loolu moom waxoon na ko, mais loolu ci début bi la, commencement bi, muy police su Bargny la ko wax.
Après gisoo Xarit bi?
Non, boobu gisuñu xarit yi, gisuñu xarit bi, xale yi tam gisuñu leen. Léegi moom moo leen di indi, moo leen di yóbbu. Man deuxième fois bi ma ko gis, tribunal lañ ko gisaat, muy ñuy def huis clos, ñu ñëw pour indiwaat xale yi. Moom ci boppam femme bi mu sa vocal sama mag bi di yaay Amadou Mbaye, ni ko bu soobee Yàlla yonent bi, bu fekkee man kese la, tey sa doom dina fanaan si ci yow. Ndax waaw, moom femme bi moo wax loolu, mu ne ndax ñii ay rakkam lañ te ay doomu nday lañ. Bu soobee Yàlla yonent bi, li lu ñu waxoon dinaa leen wax ñu bàyyi, ñu wax ni ko seen mag defu leen dara, ndax mu ñibbisiwaat ci say loxo. Sama mag bi transféré ma vocal bi.
Bëggoon a reculer.
Waaw, sama mag bi transféré na ma vocal bi. Man ko ah, yow de mën nga ko gëm, mais man moom femme bi, wax dëgg Yàlla, depuis début bi ba tey man du ma gëm ay waxam. Waaye nag nañ sabab lu teg yëpp ci loxoy Yàlla, Yàlla mën naa def jàmm. Léegi bi ñu demee ñu am ci yaakaar, moom yaayam du ñëw, man maay dem. Bi ñu demee ñu am ci loolu yaakaar, doxee loolu, mais bi ñu demee moom lim ñu wax ci vidéo bi ak li mu def du benn. Waaw, deful li mu wax ak li mu def du benn, wax dëgg Yàlla defu ko. Parce que li bi mu ñëwee dafa.
Boobu sa sœur bi yow yaa ngi jokkoo moom?
Non, boobu man jokkootuma ak moom, waxatuma ak moom, wax dëgg Yàlla, ndax boobu fekk na ma mer. Ndax premier jour bi affaire bi amee, bañ ma woowee vendredi bi, bala maa génn man sama kër, woo naa ko appel WhatsApp. Dëgg Yàlla ma xas ko, saaga naa ko, ñu wax ay kàddu, mu ne ma même yow sax war nga xool say doom, parce que yow Amadou da doon ñëw sa kër. Ma ne ko bu fekkente ne loolu kese la, dina la ëmbal samay doom ñoom ñëpp, ndax man loolu duma ci wax. Li nga def ñaaw na, xas ko daal. Ne ko tey jii sama yaay fa mu tëdd ay yaxam tàlliwul, parce que ku bëgg sët la, ku bëgg ay doomam la. Kon tey lii nga def ni ñaaw na, ñaaw na torop. Wax ko daal ba ma mer nag. Jour boobu laa gëj a digganteeg moom nag, digganteetuma ak moom. Comme xam naa ma mer na, après man tam ma mer, ku ne jàpp sa ñaambur. Léegi par la suite nag bi muy ñëw, léegi bi doom ji dawee ñëw sama kër. Léegi bi mu ñëwee sama kër rak xale bi mu xale bu xees gi bi mu njëkkee daw ci papaam la dem. Après ñun ñu dem fa, ñu dem ba Louga, maag sama mag bi seet ko pour mën a waxtaan ak ñoom, ndax boobu jotuñu ci xale yi, pour mën a waxtaan ak ñoom, laaj leen est-ce que yéen lii ngeen di wax ni ama moo leen ko def dëgg la. Après ci lañ wax ne du dëgg, ci la def vidéo boobu, toog ci kaw papaam jooy nag, wax dëgg Yàlla xale yi jooy, regretté bu baax, mu daw suñu yaram lool.
Seen yaay yëgul loolu.
Waaw, Seen yaay yëgu ko. Léegi nag xale bi ne ma taa man da xam naa sa kër, waaye dama foogoon ne su ma fa ñëwee danga may dàq, moo tax dawuma ñëw fa. Man ko man duma la dàq, ndax maay seen yaay, maa seen yaay yi ñoo bokk ndey ak baay, kon doo leen mës a ñëw sama kër ma leen di dàq, teen ay xale ngeen, li ngeen dañ leen a wax loo rek. Léegi bi ma ñibbee ci deuxième jour bi, xale bu mag bi amul woon tenue ci école bi mu nekk di jàngee.
Mu woon tenue.
Waaw, léegi ki nga xamante ne mooy seen directrice bi ne ko léegi comme yow boobu léegi yaa ngi fi te xale bi dafa baax, dëgg Yàlla xale la mais dafa baax, dafa bëgg nit, dafa bëgg xale. Xam naa ni muy comporté woon ci biir école bi, seen directrice bi yërëm ko, ne ko léegi tey da ngay dem jël mesure, nga ma defal la tenue, sa ba heure bu sa yaay yónnee fay ma. Mu ne ko waaw. Léegi nag moom jour bi nga xamante ne ci la dem di jël tenue, Bi mu génnee ci oto bi, ndax xam naa gëj na aw noonu, mais man nekkoon na ci man Grand Médine, xam na sama kër parce que xàmmee na tali bi. Mais comme niñ la jëlee rek tëj la fenn, dootoo xam yoon bi. Léegi moom bi mu génnee ak oto bi, nee na mu dem, bi mu rombee mu ne waa man tali bi Taaj Penda fii la dëkk. Mu daal di xool, noppi, waxul dara. Bi mu dem jël mesure, bi mu jëlee mesure ba wàññeeku, mu jàngiwaat ci même jour bi. Bi mu jàngee ba wàcc 13 heures ci la daw. Comme école bi mu doon jàngee Soprim la ak Grand Médine soriwul, ci la daw. Léegi nag bi mu dawee nag ñëw sama kër. Waaw, léegi nag bi mu ñëwee sama kër nag, wax dëgg Yàlla accueillir naa ko, dalal ko, xale la. Waaw, accueillir naa ko, dalal ko, waxtaan ak moom. Après ma koy bàyyi nag mook sama doom yi, comme ay morom lañ, ñuy waxtaan. Léegi xale yi nag ñoo ko doon laaj: lu tax nga def lii, lu tax ngeen wax lii? Mu leen di expliquer nag, di leen expliquer lu nekk nag mu koy wax, daal di ko regretter. Moom tam jooy na, def na lu ne. Waaw, ñu rëcc ko bu baax moom, wax dëgg Yàlla xale yi moom rëcc nañ ko bu baax. Ba ci Amadou Mbaye bi ma demee visite ne ko: ah, sa rakk yi de nee nañ lii ak lii. Mu ne: ah ta, ñoom defuñu dara, ay xale lañ, bu leen kenn traumatisé, bu leen kenn wax dara, parce que ñoom dañ leen a wax loo rek ñu wax, ay xale lañ, xamuñu dara. Barke Serigne Babacar Sy, Amadou Mbaye lii la ma wax. Ma ne ko: ah, Yàlla baax na. Ma ne léegi ñoom sama doom yi tamit bu leen leen wax dara, bàyyi leen, ndax ñoom ay yéen ay doomu nday ngeen, du ay doomu nday ngeen, te doomu nday dafa foor. Bu leen leen wax dara, jàppale leen ko, ngeen toog di waxtaan ak moom, bu leen ko bàyyi mu isolé wu, bu leen ko bàyyi mu wéet, parce que kii instant yi dafa nekk ci, dafa tourmenté wu daal, dafa traumatisé wu. Léegi nag man boobu papaam laa woo, papay xale bi moom laa woo, expliqué ko problème, ndax ñoom seen papa yëguñu ko woon bi ñu dawee. Bi ñu dawee, déedéet, ñoom seen papa yëguñu ko woon. Léegi nag bi ñu dawee, ku nekk nag ci la sa papa di door a xam. Léegi man nag bi mu ñëwee ci man rek, brusquement rek dama woo papaam. Papaam wax ak man, ma expliqué ko cas bi yëpp nu mu demee. Papaam yéemu ci Yàlla, ne ma léegi comme noonu la demee, yow téyel ma sama doom, ku la laaj nee ko nekkul ci yow, ku la woo nee ko gisoo ko, bul wax kenn ni mi ngi ci yow, man xam naa nu may def. Papaam, man tam ma téye loolu rek, ku ma woo man ko ah gisuma ko de. Sama mag bu góor sax woo na ma, man ko ah nekku fi, nekku fi de, parce que man tam wax dëgg Yàlla bugguma war kàddu nit. Loolu lañ waxante, ma jàpp lool rek. Léegi nag bi nga xamante ni loolu jàll na ba sama rakk bi di ñëw, muy première fois am ne boobu amul woon kayit. Si biir affaire bi nag ci la am foofu doom, daal di fa am kayit. Wax dëgg Yàlla bi mu amee kayit nag daal di profité dagg paas ñëw. Léegi bi mu ñëwee bëgg a gis doomam, papa yi xale bu jigéen bi ma yoroon ne ko sama doom dafa nekk sama benn frère bu nekk Parcelle, léegi da ngay dem sama kër jabar, moom dina la ko indil foofu. Su la ko fa indilee, yow nga téye sa doom ba nga xamante ni sooy dellu nga yóbbuwaat ko sama kër jabar, sama frère bi dina ko jël. Ndax moom tam ndeysaan mi ngi doon daw wax ak histoire, bëggul ñu xam ni sama doomu rakk bi mi ngi ci man. Léegi nag bi ma ko téyee, ma papay xale bu jigéen daal di ma woo, ma wax ko waaw, amul problème, su ma xëyee dinaa ko yóbbu sa kër jabar. Mais ma tëdd ba guddi, mel ni dafa am lu ma yee, ne ma pourquoi pas sa rakk ñëw jël si doomam fii ci kër gi, ngeen waxtaan, ngeen waxtaan, saafonte, nga expliqué yooyu, waaw, nga expliqué ko lu bari, ndax xëy na moom dafa réer, ndax ku baax bonul, maman ku yaay xale yi bonul, wax dëgg Yàlla bonul, ku baax la, suñu rakk ju baax la, bonul, te yéene nañu jàmm, yéene nañu salaam, lu mu am bokk na ko ñun. Ma daal di xëy rek yee woo papa ku jigéen ki ne ko man de su ma sañoon yaayam ñëw fii sama kër jël si ko, nee ko mi ngi kër aji Penda, moo téye woon sa doom bi mu dawee fa la dem, bu ko nëbb dara. Mu ne ma noo damay bañ ngeen am coow. Ma ne ko coow du ci am soobee Yàlla. Léegi mu wax ko ko. Après boo fekk na sama beneen grande sœur jóge Mauritanie ñëw. Léegi ñoom bi ñu ñëwee tamit ci guddi gi dañoo guddee, kër femme bi lañ wàcc, femme bi téye woon xale yi. Léegi bi ñu fa wàccee, papa yi ku jigéen ki woo leen, ñu daal di dem nag. Bi ñuy ñëw nag pour jël si xale bi, parce que dafa fekk ma tuxu fi ñu dëkk, ñu dem suñu kër gu mag Grand Médine, sama benn doom peccor ko indi leen. Léegi bi mu leen indee nag, ñu daal di ñëw, bi ñuy duggee tam ndeysaan nag, wax dëgg Yàlla émotion bi, affaire yooyu. Léegi nag xale bi fekk mu nekk sama néeg, ñu ñëw ma dalal leen ci salle bi. Xale bi toog nañ lu yàgg nangul sax génn gisee ak yaay ji. Après ma ne sama doom yi doo leen wax diw mu ñëw wuy yaayam. Après bi mu génnee nag mu ñëw kott yaayam, daal di jooy nag, jooy, yaay ji tam jooy ndeysaan foofu, te sama yaram dafa daw, mu jooy.
Su ñëwaatee ci ëmb Mbayeen bi, Njëkk nañ koo àttee, bàyyiwuñ ko.
Waaw.
Demoon nga ndax yaa ñu xamaloon ne yaayam mënul woon dem. Ndax ni mel ci doomam la moo Bi nga xamante ni tamit deuxième fois bi ci lañ ko bàyyee.
Dëgg la, waaw.
Demoon nga.
Waaw.
Muy démb.
Muy démb demoon naa moom. Man moom wax dëgg Yàlla mosuma tardé dara am heure bu ñu wootee ci Amadou Mbaye sama tànk ngi fa.
Bi nga demee démb, yaakaaroon nga ne dinañ ko bàyyi wala?
Waaw, yaakaaroon naa ko ne ndax si nit ñi seen ay parole dañuy wax ni bu fekkente ni dañoo kii nit ñi ko jiiñ ñëwuñu ñaari yoon wala ñetti yoon, mun nañ am mille chance.
Nga am yaakaar te loolu moo ko daloon.
Waa léegi Waaw, loolu moo ko daloon parce que boobu ba tey ñoom duñu ñëw.
Xarit bi ñëwul.
Non, ñoom kenn ñëwul, muy xarit bii di xale yi, wax dëgg Yàlla kenn jotul ñëw. Waaw, biñ ko libéré moom wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax, ma sant nag Yàlla, sant Yàlla bu baax, sant naa Yàlla bu baax wax dëgg Yàlla, parce que dafa émotion bi daal wax dëgg Yàlla daf ma kii naa, jooy naa wax dëgg Yàlla, jooy naa moom ba sonn billaahi.
Jooy nga ba sonn.
Man koy biñ commencé atte ko sax laa commencé jooy, biñ ko bàyyee sax jooy mu fekk na jooy naa li ma waroon a jooy yëpp. Fi ma toog man moom rek billaahi ñu dugg see jàkkaarloog moom rek man damaa jooy foofu ba nit ñi dañ ma doon wax est-ce que doo génn, mënatuma woon téye sama bopp te bugguma jug rate ci dara ci moom ci Amadou Mbaye sama doom ji.
Parce que bi nga dugg see jàkkaarloo ak moom. Ndeysaan,
Wax dëgg Yàlla jooy naa trop, mais na ma sant Yàlla.
ndeysaan, nga sant Yàlla.
Waaw, ma sant Yàlla bu baax ne alhamdulilah, parce que yow loo xamante ne danga ko doon topp ay weer, mu dem ay at, mu dem at ba tegal Yàlla def ko muy doon démb mu génnam mu nga xamante ni Yàlla lu mu lu àpp lu ne rek àpp la, bi àpp bi jotee dafa am. Ma sant ci Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla, sant waa Sénégal yépp nag, sant waa Sénégal yépp, sant monde entier, sant leen yéen ñii di leen gërëm.
Ndeysaan,
Wax dëgg Yàlla yonent bi taxawu ngeen ñu bu baax, ndax tey ñi nga suñu baat fu mu mënu egg rek yéen a ko fa àggal. Tey fu problème bi egg ba Yàlla def si jàmm, nit ñi ñëw jàpp ci, yenn avocat yi ñëw taxaw soutenir suñu doom, yenn sëriñ yi nga xamante ne di ci def ay ñaan, ñii di ko wàcceel kaamil, ñëpp ñëpp ñëpp, yenn li ñuy xam ne jot nañ ay quelques dons yoo xam ne jàppale nañu su ñu suturaal ci suñu bopp, suturaal ci suñu doom, mottali ci suñu ay fay avocat. Ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg Yàlla yonent bi, di sant tamit Yella bu baax, parce que waa Yella def na ci lu am solo.
Macha allah. Ndeysaan,
Waaw, ndax li ñu am rek xëy na ci live Yella bi ci la jóge, ndax démb ba tey ñu ngi wax te tudduñu ko, mais xel day fattu. Ñu ngi sant Yella bu baax wax dëgg Yàlla yonent bi, ndax li ñu jot a am ci Yella lañ ko amee ak yéen ñii ñëpp macha allah.
ndeysaan. Bi Amadou ñëwee gis nañ mbooloo mi kër gi comme ni mu ko tooñee ndeysaan, mu mel ne da doon takk jabar, ñu kontaan, ñii di ko sang ndeysaan, ñii di jooy, ñii di tàccu, xam nga gëmewuñ ko parce que ñenn ñi yaakaaruñ woon nañ ne dinañ ko bàyyi mu génn, parce que des fois nit tuumaal la, am na ñoo xam ne ña nga fee tey te defuñu waxuñu.
Waaw. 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 Waaw, gëmewuñ ko moom. Billaay.
Ñu may ñaan Yàlla jàppale leen ci barke Seydina Muhammad ak weeru koor gi ñu dellu ci seen ay waajur, parce que dafa metti nga nekk fee gisoo ndey, gisoo baay, gisoo kenn, yow kese képp dong, dafa nekk loo xam ne dafa daal di metti daal.
Dëgg dafa metti.
Ak jàngam bi nga xamante ne nii arrêté woon na ak classe examen bi mu nekkoon muy terminal, amoon avenir, ñu ne ko mënoon jàng la, macha allah.
Waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla élève bu mën a jàng la, élève bu mën a jàng, ndax ñoom seen waa classe yëpp dañ doon ñëw di toog di def ay cours de travail, travail de groupe. Wax dëgg Yàlla yooyu yëpp ñu ciy jàppalante bu baax, ku nekk matière bi nga tanee sa moroom nga jàppale ko ci. Ñuy ay xale yu baax, waa Bargny fii moroomam yi ay xale yu baax yu jullite yu lislaame comme moom, ndax nit ki moom ki ngay àndal rek noonu ngay mel. Waaw, wax dëgg Yàlla démb tamit moom bi mu egsee daal kontaan nañ, maamam yi tëb nañ, waa kër gi, bàjjenam yi, yaayam yi, tantaam yi, kenn desu, rakk yi ak mag ñi ñëpp daal Bargny macha allah, mention spéciale, amuñu seen fay.
Macha allah,
May gërëm tamit waa Parcelles Assainies, sama njëkke yi, ñoom ñëpp woote nañ, wax ñi mën a ñëw ñëw nañ, ñi mënul ñëw woote nañ.
macha allah.
Sama borom kër tamit wax dëgg Yàlla moo ma libéré ba yu bari ma mun koo cee def. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax su ma tere woon wala mu ne ma lii bu ci duggaat du ma ko def.
Doo ko def.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, nga xam ne ba bàyyi na ma ba ma mën a taxaw sama mag ji jàppale ko heure bu ma soxlaa ne ko damay dem mun na ma demal, musuma cee tere, musuma cee wax wax ju ñaaw.
Nga am kilifa.
Maa ngi ko ciy gërëm bu baax di ko sant.
Macha allah.
Waaw.
Tuuma mu mel ne dafa daal di gën a bari lool, ñu bari ña nga tëdd fee te defuñu waxuñu. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu dafa bari parce que Fallou Fall tam moo ngi nii, kaawam bi dañ koy ñaanal Yàlla tamit lii ëmma am tey Yàlla may ko ko ci barke Seydina Muhammad, ci barke weeru koor wii. Nit ku ñu tuumaal loo xamante def ko dafa metti, dafa metti, waaye Yàlla na ko Yàlla teggil tuuma biñ ko teg, Yàlla na ko Yàlla teggil te mu set wecc, dara bañ ko cee topp incha allah.
Incha allah. Ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo nag wax dëgg Yàlla tey moom damaa bégee moom happy happiness moom tey moom macha allah.
Tey moom dangaa kontaan moom.
Xanaa di ñaanal sama doom ji rek Lii génn bi mu génn doon njiglaayam, doon yokkuteem, di ñaan Yàlla nag képp ku mu ko mën a teg loxo rek nga tegal ma ko loxo ci barke Seydina Muhammad, mu eggali jàngam. Bu amee formation mu boo xamante ni mën na ko jàllale mu def, parce que dafa war soutien de famille la nag. Am na lu nekk ci ginnaawam, wax dëgg Yàlla yonent bi, am na lu nekk ci ginnaawam. Ñun ñii di seen yaay, yaay boo amee sa doom doo yaakaar ku dul moom ginnaaw Yàlla. Te bu ñu sañoon nag mu am fu ñu féete, te Yàlla sunu borom Yàlla na ko Yàlla defal, incha Allah. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la nuyuwaat sax lay wax, di la jaajëfal.
Waaw.
Maa ngi lay tooñ naan la macha Allah. Mbégte la ndax nag Am nañ ko.
Mbégte la moom. Waaw.
Di wax alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di la jaajëfal bu baax a baax ci sa am jot bi nga am jot, parce que nag instant yi kenn amul jot, waaye fu nga soxlawee rek nga daan ne acca, amul benn problème.
Dëgg la.
Loolu sa baax la ak sa oyof la. Di la ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Waaw.
Te Yàlla na fi gëj ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax nag ku ci sonn nga.
Dëgg la.
Te jàmbaar nga. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon.
Waaw.
Ngeen àndoon ak waa Allô Sénégal. Merci beaucoup.
Waa kay, merci, jërëjëf, kontaan nañ. Ciao ciao.